Rawatina itam jëmm ji nga xam ne moom lañ war a àndal waxtaan wi muy Ben Basir, waaye itam may ko itam suñu kilifa gee ca kaw muy Seydi Aline Sultaan ak Xisnu ak tubaarkàlla ña ngeen ko yéene ñëpp. Kon tey incha allahu rabbi dañoo am gan goo xam ne gan gu màgg la, di boroom xam-xam muy Ben Basir. Ñu war a waxtaan ak moom ci mbirum Abul Hasan al Ashari, ndax wax yi yaatu na lool, bari na lool ci mbirum Abul Hasan al Ashari. Te itam am na ñoo xam ne ñu baree baree bari mbirum Abul Hasan al Ashari daf leen a ump, ñu bëgg caa xam dara. Loolu moo taxoon man ma def ci ay question yoo xam ne yu xaw a yaatu la, bëggoon cee def ak moom li nga xam ne maanaam moo di jenn jotaay ju am solo. Boo ko defee, Ben Basir, ñi ngi lay nuyoo rek, dara jox kàddu gi nga daal di nuyoo, incha allahu rabbi, après ñu ñëw ci waxtaan wi. Ñi ngi lay nuyu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Salih, maa ngi lay ziar bu baax, ziarat sëñ Mohamed borom kër gi ak sëñ Xesnu ak Sidi Ali Jàmbar ak sëñ Sultaan, di siyaare gaay yi ci suuf yëpp itam. Ñoo fekkoon nag, ñoo fekkut ñëpp, maa ngi leen ziar. Comme ni nga ko leeral rek, dundukal Ash'ari la ñuy waxtaane, waaye nag am na loo xam ne mooy point bi yëpp solo, te mooy wane ni Ash'ari daa génn ci lim nekkoon, maanaam li nga xam ne ci la dongam mi nekk tey. Ash'ari yi loolu dafay génnoon dem ànd ak li ñoom Naasir nekk. Loolu nag mooy jéggi-dëggi waxtaan wi, waaye loolu dafa am, loolu da am alaqa, dafa am relation ak dunduk Ash'ari ci boppam. Moo tax ñu tàmbalee ca kaw fa am tàmbalee ba egg si foofu. Xam naa ni nga ko nar a kii ci question yi, incha allah. Ash'ari nag di imam, di njiit ci ahlu sunnati wal jamaa, di ko bëri woon xam-xam, mboolem ñu ko tarjama ñëpp seeral nañ ko xam-xam bu bari, di ko mënoon a jaamu Yàlla itam, di ko xam ne moo damm laafi mu'tazila yi ci ay jamono. Kooku lañ bëgg a leeral tey ay ak dundam ci li nga xam ne kam kàttan la, li nga xam ne xaj na ci, incha allah, incha allah.
Jërëjëf Ben Bachir ci présentation bu am solo boobu. Yal na Yàlla leeral dënn bi ba li nga am yéene leeral ko ci mbirum Abul Hasan al Ashari, suñu borom Yàlla defal la ci lu kawe sa njort, nga leeral ko leeral gu mucc ayib, bu ko defee ñëpp jariñu ci. Kon suñu laaj bu njëkk rek mooy mbir moom mënuñu ko waxtaane ca te la ko tax a jóg xamuñu kookee mooy kan. Kon dañoo bëggoon a xam kan moo di al imam Abul Hasan al Ashari ak moom fan la ganee àdduna, fan la ganee àdduna, mooy fan la ganee àdduna, ak tamit ci ban bërëb aussi tamit fa la ba ganee àdduna, kañ la ganee àdduna ak fan la ganee àdduna. Kañ la ganee àdduna bëgg nañ koo xam, ak ban bërëb la, ak bërëb ba mu ganee àdduna. Bëgg nañoo xam itam fan la cosaanoo, fan la bokk, ci wan askan la bokk moom Abul Hasan al Ashari. Kon laaj bi daal ci tënk mooy kan mooy imam Abul Hasan al Ashari, ak tamit ci man at la gane àdduna, at mi mu gañee àdduna, ak bërëb bi nga xam ne tubarkàlla fa la ganee àdduna itam bëgg nañ koo xam, ak tamit fan la soqeekoo, ci wan askan la bokk. Bismillah, al microphone bayna yaday.
Waa kay, Sëñ Saliou, amat na solo. Ne ma ko leeral léegi ne Ash'ari doon ku ñu réere, ku ñu xam la itam, koo xam ne ak dundam dafa am solo, am solo goo xam ne dana tax danañ ko topp, kenn du ko bàyyi noonu. Ash'ari nag, Abul Hasan Ali ibnu Ismail, Ali ibnu Ismail ibn Abi Bishr, Ishaq ibnu Salim ibnu Ismail ibnu Abdillah ibnu Musa ibnu Bilal ibnu Abi Burda Amir ibnu Abi Musa al Ash'ari. Turam mooy Ali ibnu Ismail, waaye Abul Hasan ji moom aw dakkantaram la boo xam ne dafa lim koy wax. Kon bu dee turam moom Ali ibnu Ismail la tudd. Bu dee fan la gën a jamono itam mooy Basra. Loolu moom kenn wutuwu ci, mboolem ñu ko tarjuma ñëpp kenn wutuwu ci ne Basra la gën a jamono ci atum 260. Loolu mu ngi Tabaqatu Shafi'iyya bu Imam Subki, volume 2 page 240, noonu la koy leerale. Bara ma ngi ci Tabiyin bu Ibn Asakir ci page 34, date boobu la joxe. Même Dairatul Ma'arif al Islamiyya it date boobu la joxe. Waaye Ibnu Xallikaan ba man ci Wafayatul A'yan, volume 2 page 446, Moom def ne Ash'ari 270 la gën a jamono, waaye nag wax ju njëkk ji moo gën a wér nag, moom mooy 260. Muarrix yi ñu ci bari dar boobu la ñu joxe. Maamam ji nga xam ne xëy na mooy maamam ji muy askano, ji ñu koy askanale ci saxaaba yi, mooy Abu Musa al Ash'ari di Abdullah ibn Qays, mooy maamam. Waajuram itam Ismail ibn Abi Bishr di woon jàmbaar, moom it bokk ci ahlu sunnati wal jamaa, ni ko Ibnu Asakir leeral la ci Tabyin ci page 34. Bu dee waajuram bu jigéen nag moom amaguma ci moom ay maalumaat, maanaam amaguma ci moom ay information yu dëgër yoo xam ne mën naa ko jàpp. Waajuram bu jigéen xëy na nettalikat yi taarix yi ak yooyu dañu gën a tarkiis, dañu gën a focus ci côté waajuram bu góor, fa lañ gën a focus. Waajuram bu jigéen moom ku ci xam dara rek, bu dee ku nekk ci suuf live bi te xam ko, mën na ko bind ci commentaire. Ku ci xam dara ci moom rek, bu dee ku nekk ci kaw la it mën na tëji micro wax ci, ndax xam-xam lañ sàkku rek. Ku ci xam dara rek. Waaye man moom wax dëgg Yàlla xamuma ci waajuram bu jigéen dara. Xëy na du ñàkk lu mel ni mustasrixoona yi ku ci demoon, lu mel ni ñoom McCarthy wala ñoom McDonald, di nga fekk ñu bind ci dara, waaye ñooñu seeni maalumaat léeg-léeg xayru mawsuuxa, mën naa bañ doon lu dëgër, ndax ñoom daanaka dañuy jàbbatu rek di wax. Waaye daal waajuram bu jigéen moom xamaguma ci moom lu bari. Li tax ñu dakkantele al ash'ar nag, ba demee ci as-sama, ba demee ci al ansab bu Samaani ci tarjama 166, day wax ne al ash'ari bi fatxi laami wa sukuni shin al mu'jamati wa fatxi al ayn al muhmalati wa kasri ra'i, hadihi an nisbatu ila ash'ar wa hiya qabilatun mashhuratun min al yaman. Nee na al ash'ar ci boppam ak giir la bu nekk foofa ca Yaman. Moo tax ma toxal waxi Ibnul Kalbiyu wax ne baynama sumiya Nabtu ibn Udat ibn Zayd ibn Yashjub ibn Arib ibn Zayd ibn Kahlan ibn Saba al Ash'ar. Maanaam jooju tuddoon Nabtu ibn Udat, moom la ndàkkantele al Ash'ar. Li tax ñu koy wax nag mooy ñaari wax ci am. Wax njëkk ji mooy Madina, dëkk boobu ñu nekkoon ca Yaman moo tudd, dëkk boobu ca Yaman moo tudd al Ash'ar. Ñaareel bi mooy moom bi mu juddoo, maamam jooji karaw gi dafa fees dell, yaram bi yëpp dafa fees dell karaw, moo tax ñu tuddee ko al Ash'ari. Waaye nag wax ji nag moom xëy na mën na ba ñu wér dëggantaan. Moo tax As-Samaani bi mu ko rotalee dafa wax ne Ibnu Xallikaan moo ko wax, waaye nag wallahu a'lam, Yàlla moo xam dëgg-dëgg mbir moomu. Ash'ari itam boo demee kitab 93 ba Ibnu Asakir ci page 90 day wax ne suñu wàccee fasaba yatla bi xam yuhibbuhum wa yuhibbuna. Laa ji bi mu wàccee, yonent bi dafa junj Abi Musa al Ash'ari ni ko sawnita, sawnita mooy waa Yemen ni ko sawnita. Samaani itam boo demee ci al-Ansab wax na yonent bi wax ne xaala Rasulullah sallam inni la a'rifu manzil al ash'ariyin bil layl li qiraatihim al Quran. Nee na man damay xàmmee, yonent bi ne damay xàmmee këri ash'ariyin bu guddi jotee, mooy jàng gañ fa jàng alquran. Kon loolu wane ne kon askan kon fu baax la bokk. Kon maam jooju ma tudd léegi ne Abi Musa al Ash'ari bokk ci saxaaba yi, moom ca Yaman la dëkk, waaye dafa gàddaayoon ànd ak aw nitam dem Xabasa, dem foofu ca Éthiopie. Ba muy dem it la ko taxoon a jóg mooy jaayante Yonent bi sallam, waaye daa dem ci Éthiopie day fekk Seydina Jaafar Abi Talib moo ànd ak moom dëkk ci Yonent bi, daal di jaayante Yonent bi. Am na nag ci ñenn ci nit ñi ñuy weddi ni Abi Musa al Ash'ari du maamam, di wane ne moom famiyam ci juif yi la bokk. Loolu nag ku mel ne Ahwasi ba demee ci Matalib ibn Abi Bishr moom day dàq loolu, day wax ne Ash'ari fam askano du foofu. Waaye nag docteur Fawqi Hussein ba demee ci taxqiq bi def ci Ibaana wane ne Ibnu Asakir dafay na fan la ñoom ñëpp. Moo tax Fawqi day wax ne falaysa hunaka ma yad'u ila takbi hadha an-nasab Abul Hasan min sulalati saxaabil jalil Abi Musa al Ash'ari. Maam daal amut leen lu mën a tax nit ki di weddi ne Ash'ari, Abu Musa al Ash'ari du maamam. Moo tax ba demee ci Ibnul Athir, moo tax Ibnul Athir ca tubaab ba ci demoon ci volume 1 page 64 dafa ne Abul Hasan Ali ibn Ismail al Basri al mutakallim al Ash'ari wa huwa min waladi Abi Musa al Ash'ari, ci doomi ci waa kër Abi Musa al Ash'ari. Kon daal Sëriñ Saaliw ci tënk rek moom mi ngi gën a jamono Basra atum 260. Waajuram bu góor mooy Ismail ibn Abi Bishr, maamam bi nga xam ne moom moo nekk ci saxaaba yi di Abi Musa al Ash'ari.
Foofa lay askano. Kon daal ci wàllu gën a jamonoom ak fi mu gën a jamono ak wàllu askanam moom noonu la tëdd, Sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Ben Basir, loolu leer na. Kon ki nga xam ne xamutoon ci mbiram dara, yaakaar naa bu teewloo sa kàddu yooyu noonu dana xam lu yaatoo yaatu ci kilifa gu màgg googu nga xam ne moo di, dégg nga maam, al imam Abul Hasan al Ashari. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fa yiw. Ku ne al imam Abul Hasan al Ashari ne xam-xam, ana yan jaar-jaar la am ci xam-xam? Maanaam jaar-jaaru imam Abul Hasan al Ashari ak xam-xam, bëggoon nañ nga ñëwul ñu ci. Ak imam Abul Hasan al Ashari ci yan loxo la jële xam-xam, ci yan loxo, maanaam yan sëriñ mooy sëriñ si nga xam ne gën nañoo ràññeeku ci ñi nga xam ne Abul Hasan al Ashari jaar na ci ñoom ba jël ci ñoom li nga xam ne moo di xam-xamam. Abul Hasan al Ashari ak xam-xam, boo ñu ci mënee ñëwal, incha Allahu rabbi dana baax.
Waaw, Sëñ Saliou, al Ashari nag, ni ma ko waxoon léegi, ba juróom wow di Ismail ay Bishr dafa teel a faatu, dafa teel a génn àdduna lool. Bi ñuy faatu, Ashari boobu mi ngi toll ci jàng, maanaam mi ngi toll ci jàng alxuraan, war ko mokkal ak di ko bind ak yooyu ci la toll. Moo tax Ibn Furak ne ko Ibnu Asakir léeg-léeg ci Tabyin kat mutri dafa wax ni waajuram dafa dénkaane woon ni bu faatu ni al Ashari na jànge ci Zakariya Yaxya As-Saaji, na jànge ci moom. Kon loolu lay wane kon Ashari kon ci maanaam marxalatul ula, maanaam ci tàmbali dundam, kon ci ahlu sunna la bokkoon, ndax Saaji mi ab Shafii la, ab Shafii la, di baro xam-xam itam, di ab faqih, di ab muhaddis, di ab usuli itam. Waaye nag Ibnu ba demee ci tabaqaat Shafii bu Subki moom tarjamalu ko, waaye Ibnu Nadim ci al-Fahras ci volume 1 page 263 moom tarjamaal na ko. Ibnu Asakir ba demee ci Tabyin ci page 130 day wax ne wa rawaa anhu Cheikh Abul Hasan al Ashari fi kitaab tafsir ahaditha kathira. Ashari yi nettali na ci moom ay xadis yu bëree bëri ci tafsiram boobu. Waaye nag Miqrizi ba demee ci alxitat volume 4 page 194 day wax ne samia Zakaria Saji wa Aba Xalifat al-Jumahi wa Sahl ibn Nuux wa Muhammad ibn Yaqub al-Xamari wa Abdurahman ibn Xalaf al-Dabi al-Misri wa rawa anhum fi tafsirihi kathiran. Jëleen na ci Asaaji moom mu tuddoon léegi ak Aba Xalifa al-Jumahi ak Sahl ibn Nuux ak Muhammad ibn Yaqub al-Xamari ak Abdurahman ibn Xalaf, nettali na ki ñoom ci tafsiram boobu nga xam ne moo tudd al-Muqtazan. Man it sama gëstu may na ma xam dem ba xam ne déggee na jëm ci Abul Abbas ibn Surayh ne ko Abdul Malik ibn Husayn leer la ci sant Nujum al-Awali ci volume 2 page 368, déggee na ci moom. Ah, ñi ñëpp nag ci ahlu sunna lañ bokk, ñi ma tudd ñëpp ci ahlu sunna lañ bokk. Kon ñoom Ash'ari kon ci ñoom la jànge. Moo tax dégg na it ci Abu Ishaq al-Marwazi itam dégg na ci moom, ne ko Ibn Asakir rek Ibn Kathir mu tudd ci page 34. Kon Ash'ari kon njàng mu njëkk, kon jàng alxuraan ma ak jàng fiqh ma ak jàngam xadiis ma ak usul ma ak ci usul tafsir ak luxa yooyu moom ci baru xam ahlu sunna wal jamaa la ko jàngee ci ak njëlbéenam. Xëy na du ñàkk ne am na ci ñoo xam ne jàngee tax ñoom ginnaaw bu mu génnee ci Mu'tazila yi moom, xëy na du ñàkk. Léegi nag bu dee ci wàllu aqida moom dafa am benn unsur, maanaam dafa am benn élément bu dugg ci ak dundam bu ci bokkutoon, te mooy Abi Ali al-Jubba'i. Moo tax al-Maqrisi ci alxitat day wax ci volume 4 page 194: kaana xanafi al madhab mu'tazila al kalam li'annahu kaana rabiba Abi Ali al-Jubba'i wa huwa alladhi rabbahu wa 'allamahu al-kalam. Ash'ari ci mazhabul xanafi la bokkoon. Loolu nag man jàpp ma ne ab xanafi la ginnaaw bi mu génn ci mu'tazila yi, ndax xam nga li tax ma wax loolu, dama yaakaar ne mooy xam nga mu'tazila yi ñu bëri ci ñoom dañoo bokk ci axnaaf yi. Moo tax ab mu'tazila ba itam ci wàllu kalaam, ndax Jubba'i wax ni ma waxoon léegi ne waajuram bu góor Ash'ari moom waajuram bu góor dafa teel a làqu. Léegi nag waajuram bu jigéen al Jubba'i moo ko denc ginnaaw ba. Jubba'i moom nag ab mu'tazila la woon, te ginnaaw mooy Ash'ari, kon faaw Ash'ari kon it faaw mu def ci moom jeexit, mu def ci moom jeexit. Moo tax al Alusi bari ma ko Jalaalu Aynayni bari page 249 day wax ne wal Ash'ari kaana qad nasha'a al i'tizal wa tatalammada awwala marratin li zawji ummihi Abi Ali al-Jubba'i al-Mu'tazili waqtara bi ra'yi.
Bi ra'yihi iddata sinin. Ash'ari ci i'tizal la yaru, jàngee ci Abi Ali Jubaay mi nga xam ne mooy borom kër ba waajuram bu jigéen, te ànd nag moom yàgg. Lii nag mën naa nekk ndax ni ñu waxee ne Ash'ari ànd nag Jubaay toll ci 40 at. Ibn Asakir leer na ko ci Tabyin Kathir Mubtadi ci page 214, wax ne kaana al Ash'ari tilmiz al Jubaay yajlisu alayhi wa yata'allam minhu wa yaxudu anhu la yufariquhu 40 sana. Maanaam ànd nag Jubaay loo xam ne du ànd ak du tax la ko moom diirub 40 ans. Waaye nag man jàpp ma ne 40 ans la, ndax li gën a wér, docteur Faqih Hussein ba demee ci tax mi def Ibaana dafa wax ne Ash'ari mi génn ci i'tizal atum 300. Léegi nag atum 300 Ash'ari mën koo génn ci i'tizal ba noppi nag bëgg ànd ak Jubaay yi 40 ans, lu mënta nekk. Ndax kon li ñu bëgg wax kon mooy bu baax kon Ash'ari bi mu ànd ak Jubaay kon mën a wax, kon mën a wax. Te loolu sax mooy boo jëlee ñi wax ne 260 la gën a jamono, waaye boo jëlee ñi wax ni 270 la gën a jamono, loolu boobu moom kon day yàqu, maanaam mënta nekk, moom mënta nekk. Ba demoon ci Nashatul Ash'ari wa Ash'ariya wa tatawwuriha bu docteur Jalal Muhammad Moussa, noonu la koy leerale. Kon daal li wér mooy ànd nag Jubba yi ba muy ànd ak moom fekk na moom 10 at, moom bu mu ko fekk na moom 10 at. Jubba yi moom itam nag dëgg yàlla ku donte Mu'tazili la, waaye nag ku maanaam faqih la woon, ku dëddoon adduna itam la woon. Moo tax Ibn Murtada ba dama ngi Tabaxaatul Mu'tazila volume 1 page 94 day wax ne ci tabaqatu thamina Abu Ali Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Jubba'i xaal Abu Bakar Ahmad ma Ali huwa alladi sahala ilma al-kalam wa yassarahu wa dhallalahu wa kana ma'a dhalika faqihan wari'an zahidan jallan nabilan. Maanaam daanaka moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax ba ilmul kalam tasaaroo daanaka booy seet, maanaam bokk na ci seen kàngam. Ab faqih la woon itam nag, ku de ku maanaam ku da doon adduna. Am sax ñu wax ni Ibn Murtada leerale wane ni saa yi ma saan toog moom ba yàgg nga tudd lu jëm ci àllaaxira wala yooyu, dangay gis mu tàmbalee bën bët di jooy, di tàmbalee jooy. Waaye nag Ibn Asakir dafa wax ne ku mënoon a taalif la, ku mënoon a taalif la, waaye nag mënutoon a maanaam mënoon na taalif, waaye nag mënutoon a jàkkaarloo, maanaam def ay débat dal, loolu xaw woon man. Moo tax wax ne saa boo xamee ne maanaam saa boo xamee ne am na benn daw am day wax Ash'ari moo wutu ko, day wax ne al Ash'ari lay wax moo wutu ko ci loolu. Wax ji nag jàpp ma ne Ibnu Asakir moo ko fent, maanaam jàpp ma ne moo ko njëkk a tudd, ndax al-Hasan ibn Muhammad al Askari bala ma ngi tabaqatu Shafi'iyya bu Subki wax na fa ni kaana al Ash'ariyu tilmidan al-Jubba'i wa kaana saaxiba anzarin wa dha iqdaamin ala al-xusum wa kaana al-Jubba'i saaxiba tasnifin wa xalabin illa annahu lam yakun qawiyan fi al-munaadara fa kaana ida xadarat munaadaratun qaala lil Ash'ari nub anni. Jàmbaar la woon ku mën tayif, waaye nag bu masaan am ku mu jàkkaarloo day wax Ash'ari ni ko demal nga wuutuma ci loolu yi. Waaye nag lii tey du neex dëggal, ndax Ibn Murtada Tabaqat Mu'tazila wedd na loolu ci volume 1 page 80, wax na ne wa kana ala xadathati sinnihi ma'rufan bi quwwati al jadal, maanaam bi mu doon gone sax ku mën a munaadara la fi mu toll moom. Waaye daal damaa ragal nag man ni li tax ñu wax loolu mooy dañoo bëgg a def Jubba yi mu nekk safaanub al Ash'ari yi, ndax ñoom dañ na am ñoo xam dañoo wax ne Ash'ari yi mënoon naa munaadara waaye nag mënutoon a taalif. Léegi nag faaw mu jël kon Jubba yi wane ne Jubba yi moom mënoon naa taalif waaye mënutoon a munaadara. Moo tax Ibnu Asakir ci Ibn Kathir Mutri ci page 214 wax ne Ash'ari ci boppam ko mënoon a munaadara la waaye nag mënutoon a taalif. Saa bu téye xalima gi rek buy bind la ñuy bind mën naa bañ a àgg, wala boog mu indi wax joo xam ne boo ko déggee mën naa bañ a convaincre. Waa loolu nag Ibnu Asakir ci bu mu ko waxee ba noppi ginnaaw ba dootal na ko, ndax dafa wax ne li ma jublu ci loolu mooy ba mu nekkee ci Mu'tazila yi moom la bëgg a wax, waaye nag bi mu tuubee dikk ci ahlu sunna ko mën a taalif la. Moo tax ba demee ci Tabyin ci page 115 wax ne fa amma ma dhukira fiha anhu min ra'at tasnif wa jumudi xaatirihi inda al axdi fi ta'lif fa innama urida bi dhalika xaalatuhu fi libtida la ba'da ma manna Allahu alayhi min al ihtida fa inna tasanifahu mustahsanatun wa muhadhabatun wala muhadhabatun wa tawalifuhu aw ibaratuhu mustajada wa mustawsiba. Ginnaaw bi mu dikkee ci ahlu sunna la muy wax leer na, ay taalif mi ko gis nga xam ne taalif yu leer la amee.
Kon daal wàllum njàngam Sëriñ Saliou mooy loolu, mooy daal jëlee na ci ay borom xam-xam yoo xam ci ahlu sunna lañ bokk. Waaye nag bu dee ci wàllu aqida moom, Jubba yi moomu di nga xam ne moo nekkoon borom kërëb waajur mu jigéen, ci moom la jëlee wàllu aqida, te booba moom ab mu'tazili la, moo tax kon faa mu def jeexit ci al ash'ari itam. Ku mën na talif la itam, loolu moom seeral nañ ko ci wàllu njàngam. Kon daal ci tënk daal loolu mooy li am ci am njàngam Sëriñ Saliou.
Jërëjëf, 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 tubarkalla, macha Allah, loolu amatina solo. Yal na Yàlla barkeel. Mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi teewlu, xam nga ne Ben Basir mi ngi fiy jóor xam-xam bu yaatu lool. Kon noo ngi sàkku ci yéen ngeen tapoter live bi bu baax a baax te partager ko te may ko ay fleur. Loolu am na solo. Kon benn laaj ba nga xam ne moom lañ cey toftal rek, maanaam jamono ji nga xam ne ci jamono joojee la Abul Hasan al Ashari nekkoon, jamono jooju noonu naka mbirum diine lislaam, mbirum diine naka la nekke woon, ak mbirum politique bi itam naka la nekke woon, ak moom tamit xam-xam bii nga xam ne wax nga ne moom Abul Hasan al Ashari am na ko, xam-xamam itam yan jeexit la def ci joojee jamono nga xam ne ma nga ca woon. Maanaam Abul Hasan al Ashari jamonoom nu diine ji demee woon, nu diine ji demee woon, ak politique bi itam nan la demee woon, ak moom xam-xam bi nga xam ne tubarkàlla moom la jàngoon ba am ko, ndax xam-xam boobu noonu itam am na ay asaar, am na ay jeexit yoo xam ne def na ko ci jamono jëm nekkoon.
Waaw, Sëñ Saliou, waaw, al Ashari dund na ci bii boo xam ne bii bu doy war la. Boo seetee ci alxaalatu diiniya ak asiyasiya, daa gis ne jamono ji xawoon na xorom la itam, ndax Ashari xam nga mi ngi dund ci diggante 260 ba 324, daanaka mooy rek xaaj bi nga xam ne moo mujj ci alxarnu thalith ba noppi te tàmbali ak ceer bi quart bi njëkk ci alxarnu rabian, nga xam ne boobu day fekk booba ad-dawlatul abbasiya mi ngi waaj a jeex, ad-dawlatul abbasiya mi ngi waaj a jeex. Diggante boobu nag amoon na ay maanaam duwelaat ay nguuri ndaw, ay nguuru ndaw yoo xam ne bokkuñu ak xilaafa gu mag gi ci boppam. Mën nga cee lim deltu samaniya boobu nga xam ne mi ngi sosu 261 ba atum 389, ne ko fonde ñeenti doomi baay, mooy Nuux ibn Asad, Ahmad ibn Asad ak Ahya ibn Asad ak Elias ibn Asad. Ñoom ñeent ñoo ko fonde. Capital ba moo nekkoon Buxara. Buxara mooy dëkk bi imam Buxari bi ñu askan la imam Buxari Buxara. Daal boobu jamono yooyu, ci jamono yooyu Ash'ari di feeñ, daal boobu fekkoon nag foofu, donte du woon dawla bi nga xam ne moo jiite jullit ñëpp moom. Boo xëyee itam dawla boobu itam nga xam ne mi ngi tàmbalee 337 ba 447, 334 la bëgg wax ba 447, ñett doom baay fonde ko: Ali Ahmadu Dawla ak Alxasan Ruknu Dawla ak Ahmad Muazzu Dawla. Ñett ñoo ko fonde. Waaye 334 la am. Maanaam bu moom fekk na sax al Ash'ari moom boobu nekku fi, waaye nag dawla boobu amoon na ay irhasat, mooy yoo xam ne moo ko jiitu. Alhamdaniya tàmbali 276 ba 367, famille bi ko fondé, famille bu Hamdan ñoo ko fondé. Al Mawsil foofa ca Iraq mooy seen capital. Amoon na yeneen état yu feeñoon foofa ca Misra ak yeneen yeneen, ni ko Ibnu Kasir leela ci Albidaaya wa Nihaaya ak ba dama ci Alkaamil fi taarix bu Ibnu Asir, noonu la ko leerale itam. Daalo yi yëpp nag, maanaam donte amoon nañ indépendant, waaye génn ñu woon ci dawlatul abbasiya. Ndax lan? Li ki jiitu mooy wane na ñoom ci ahlu sunna lañ bokk, ndax boo bedd ko rek beru, day mel ne léegi bokkutoo ci ahlu sunna. Boo génnee ci xilaafa gi, day mel ne léegi bokkutoo ci ahlu sunna. Muy benn. Ñaar bi tam mooy bañoon al xalifatul fatimi dal di teg tànk ci seen xilaafa yooyu, ndax boobaa kon bu ko notee rek mën naa not al xilaafatul abbasiya bi nga xam ne daanaka moo jiite diine ji yëpp. Te boobu dawlatul fatimi daanaka boobu mi ngi nekk ci fi an fuwaniha, maanaam boobu daanaka mi ngi doog a tàmbali. Waaye nag jamono jii, jamono ga jëkk jiitu.
Jamono ji ko jiitu Mu'tazila yi ñoo gënoon a fës ci jamono yooyu, ndax ñoom xam nga ne xalafal abbasiyin, maanaam buuri dal dawlatul abbasiya, dañ leen daan dimbali. Am na sax ñu wax ne Abu Jaafar al Mansour ak Amr ibn Ubayd al Basri, nga xam ne al Mu'tazili, ñoom ñaar seen diggante amoon na ak relation, maanaam ñaar amoon nañu xaritoo lool, ñu ko Zahabi leeral la ci Siyar A'lam Nubala ci volume 6 page 105. Ñaar amoon nañu xaritoo. Jamono Aba Jaafar al Mansour romb jamono Mahdi yi, jamonoy ba ci jamonoy maanaam jamonoy Mahdi romb jamonoy ay turuwaay Harun Rashid la bëgg wax, jamonoy Mahdi ba Harun Rashid. Waaye nag jamonoy Ma'mun yaraa ñu fi ñu bëri xam nañ ko fi, yaakaar naa Ma'mun moom yi nag ci jamonoom ci la Mu'tazila yi àgg ci al asru dhahabi, am aw fit lool dugg ci masaayil aqida yi. Jamono yooyu sax ci la coono yooyu dayoon, coono yooyu ñoom Ahmad doon dund ci alxuraan maxluux am xeyr maxluux, ci jamono yooyu la. Ci loolu lañ nekk ñoom, nekk ca ba jamono Mu'tasim mu gën a metti, al Waathiq ñëw mu gën a metti, ba jamono Mutawakkil nag, jamono Mutawakkil ci la ahlu sunna doog a amaata jàmm. Waaye nag teewul nag li lépp ak li Mu'tazila yi doon am doole yëpp, teewul nag ahlu sunna ñu ngi doon góorgóorlu di jàkkaarloo ak ñoom ci. Waaye nag jàkkaarloo gi it da ngay bàyyi xel ne nguur gi anta yow moom, nguur gi anta yow. Am na sax ñu wax ne daanañu radd Mu'tazila yi ci turu Jahmiya yi, maanaam da radd Mu'tazila yi, waaye nag ci turu Jahmiya lañ ko jaar, lu mel ni arad ala Jahmiya wa Zandaqa bu Ahmad ibn Hanbal, ak arad ala Jahmiya bu Buxaari, man Buxaari, ak arad ala Jahmiya bu Ibn Xutayba, ak arad bi nga xam ne mir daara moo ko def ci Almirisi, nga xam ne booba dañuy radd ñee, waaye ki tur ñee lañ ko jaaral ndax di moytu nguur gi. Waaye daal ci tënk, ci gàttal rek, li gënoon a feeñ ci jamono yooyu ci ay kuréel, al mu'tazila, al jahmiya, al xawaarij, al xadariya, al murji'a, kuréel yi yëpp Ash'ari bokk naa ñoom jenn jamono moom. Waaye sax ci maqaal islamiyin da nga fekk ne Ash'ari teqantal leen teqantal gu am solo, yaakaar naa. Waaye suñu seetlu daal ci gàttal rek, ci tënk rek, lii la Ash'ari dajaloon ci jamono. La ci gënoon a fës nag moom mooy dawlatul abbasiya boobu nga xam ne ci la mu'tazila yi sampoon seen mbir yooyu ñu daan def, sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Ben Basir, loolu aussi tamit leer na naññi. Tubaarkàlla, jariñu nañ ci bu baax a baax, yokk nañ ci, xam nañ ci loo xam ne xamuñ ko woon, macha allah. Dafa mel ni rek sànq ba tey yaa ngi ñuy junj que ni ki nga xam ne moo di al imam Abul Hasan al Ashari moom dafa génnoon ci li nga xam ne maanaam moo di yoon woowu nga xam ne moom la ñuy woowee al mu'tazila. Léegi moom kañ la fa génn ak lan moo taxoon mu génn ci? Parce que dama yaakaaroon ne moom mu'tazili la, waaye dafa mel ni ni ñu la déggee ngay wax mooy dafa mësoon a génn ca yoon woowu. Léegi nag bëggoon naa xam moom lan moo sababoon lu tax mu génn ca yoon woowu ak kañ la ca génn, looy xew-xew ba lan moo waral mu daal di soppeeku daal di génn ci, dégg nga maam, mazhab boobu nga xam ne moom moo di mazhabul mu'tazila. Bismillah.
Ah, sëñ Saliou, sabab bi nga xam ne nag moo tax ba Ash'ari génn ca i'tizal nag moom ma zala ghamidan wala ma zalat ghamida, ba léegi nii moom kumpa la, day mel ne kenn mën laa exact ni la lii moo tax. Waaye nag am na ay riwayat yu dëkk di ko jëmee firi di wane ne lii moo tax. Bokk na ci riwaay yooyu Ibnu Asakir ba dama ci kat mu firi ci page 38, wax na fa ne Ash'ari day demee ba géegu ci xam-xamu kalaam, ci ilmul kalaam, da tàmbale woon di posé ay question ñi nga xam ne ñooy ay sëriñam, waaye da gis ni bu leen posé question bu ñu ko tontoo, tontu bi du ko convaincre.
Loolu nag mbir mu naturel la ci ku dugg ci mbir ba yàgg ba ca génn, day mel ni lañ lay wax dootu la convaincre. Moom xel nag na ko, waaye da cay teg beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ni Ash'ari moo ko wax ni waqaa fi sadri fi ba'di layali shay'un mimma kuntu fihi min tatawuhi fa qumtu wa salatu rak'atayn wa salatu llaha an yahdiyani tariq al-mustaqim fanimtu faraytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil manam fa shakawtu ilayhi ba'da ma bihi min al-amr fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayka bi sunnati fantabatu wa aratu masail al-kalam bima wajadtu fi al-Quran wal akhbar fa athbattuhu wa nabadtu siwaahu wara'i dhahriyan. Ash'ari wax ni dafa am guddi goo xam ne dafa am lu dugg ci sama dënn bi, mooy rek ma jékki-jékki rek mel ne sik sàkka daf ma dikkal, ne ma jug daal di jàpp julli ay rakka, ñaar rakka, ñaan suñu borom ne ko suñu borom gindi ma ci yoonu jub yi. Nee ma tëdd nelaw daal di gént gis Yonent bi sallam, ma wax ko li nga xam ne mën na ci man. Yonent bi ne ma maa ngi lay dénk sama sunna. Ash'ari ne ma daal di yeewu, bi ma yeewoo ma comparé xam-xamu ilmul kalaam ak li nekk ci alxuraan ak li nekk ci sunna, ma saxal li nekk ci alxuraan ak sunna, daal di sànni lépp lu bokkut ak loolu, mooy rek ma bàyyi ilmul kalaam. Riwaay bi nag Ibnu Asakir nettali na ko ci anam yu bari yu bokkut, waaye Subki itam bari ma tabaqaat Shafi'i da nga fekk mu koy indi moom it, waaye nag du neex dëggal nag moom, ndax xisa fi mu jeexee rek mooy Ash'ari kon daa bàyyi ilmul kalaam moom, day mel maanaam mbirum xelaat yooyu daa mel ne kon da cay génn léegi, kon da ko bàyyi jublu ci xadisa yooyu. Te loolu nag day wuuteeg li nga xam ci Ash'ari, ndax Ash'ari téere boo mu def di Istihsaanul Qawd fi ilmil kalaam da ca défendre xam-xamu ilmul kalaam ak ni mu amee solo. Loolu defe ko ci ak njëlbéenam, loolu ci ak mujjëm la ko bind. Loolu kon wuute na ak li am dëgg-dëgg. Ñaar bi mooy kitaabul Lumaa day wane ne Ash'ari mos a bàyyi ilmul kalaam itam. Kon nett bi moom jàpp ne da neex dëggal. Am na it beneen nettali boo xam ne boobu sax mooy bi ci gën a siiw. Ibn Asakir rotal na ko ci At-Tabyin ne Ash'ari dafa toog 15 fan yoo xam ne daa toog këram génnut, xëy benn bis rek dem ca jàkka ja, daal di yéeg ca kaw mimbar ba. Ba demee sax ci alwaafi, ba demee sax ci Wafayatul A'yaan bu Ibn Xallikaan day wax ne dafa samp ab sées ci digg jàkka ja taxaw ca, daal ne ku ma xamoon xam nga ma, ku ma xamul nag man may diw doomi diw ak diw. Man maa wax ne alxuraan maxluux la, maa daan wax ne afaalu sharri man maa koy def. Daal nag génn naa ci loolu ba set wecc, ni ma setee ci sama mbubb mi, daal di sumi mbubb ma teg fi suuf. Daal di nag li ma gëm léegi mu ngi sama téere yi, téere yi mu sànni ay téere seen kanam. Téere yooyu ñaari téere yi ci gën a siiw mooy kitaabu Lumaa ak Kasful Asrar wa Hatkul Asrar. Riwaaya bi itam man dël sama xel, ndax diiru 15 fan jàpp ma ne Ash'ari mën na cee bind ñaari téere yu toll nii moom, te it xel nangu mu bind ko fekk boobu ma nga ca Mu'tazila yi moom. Ànd na kitaabu Lumaa ci ak mu jëm ci la ko taalif moom. Te riwaaya bi fekkee wér na, kon day weddi riwaaya bi mu njëkkoon wax, ndax riwaaya bi njëkk bi daa gis ne kon daa bàyyi kalaam, te kitaabu Lumaa ku ne xam na ne Ash'ari ci ilmul kalaam ci la ko bind. Kon riwaaya boobu it jàpp ma ni mën na wér wala boobu mën na am problème. Kon boog am na nag beneen riwaaya boo xam ne Ash-Shahrastani ba deman ci Al-Milal wa Nihal volume 1 page 94 day wax ne Ash'ari yi tax mu génn ci Arsal mooy dafa am benn débat bu dox digganteem ak sëriñam boobu di Abu Ali al-Jubba'i ci mas'alatu salah wal aslah. Ñaar nag bañ ca nekkee ci la Ash'ari yi génn ci Mu'tazila yi, daal di dugg ci ahlu sunna wal jamaa, tàmbale ko défendre ci am kalaam. Nettali bi nag moom bu dee Shahrastani moom fi def ko tënk, waaye suuf ci boo demee Tabaqaat Shafi'iyya ci volume 3 page 356 daf ko nettali. Dafa wax ne Ash'ari dafa laaj Jubba'i ni ko: waaw, yow looy wax ci ñett ñu faatu, kenn ki ab jullit la gëm Yàlla, kenn ki di ab yéefar, kenn ki di gone to tànk? Biñ faatoo, ki nga xam ne jullit la gëmoon Yàlla doon ko jaamu nekk ca daraja yu kawe ya ci àjjana, yéefar bi moom suñu boom tàbbal ko sawara, gone gi moom bokk ci ñi mucc. Léegi gone gi boo xee suñu borom ne ko: waaw, lu tax man mënuma yëgal fee kee nekk, ke nga yóbbu àjjana fa mu nekk, Moom ko yow kat jaamoo moo tax da nga judd faatu, kee dama jaam moo tax ma fayee ko lee. Gone gi ne ko waaw, man maa judd faatu, boo dogaloon ci man ma juddu jaamu la, kon dana am li kay am. Suñu borom ne ko yow kat damaa xamoon ni boo fi nekk, boo nekkoon di dund bala ngaa faatu kon nag ma moy, te boo ma moyee mooy gi ma may ci la lay tàbbale fee sawara. Léegi mu Ashari ne ko ba léegi ki nga xam ne moo ne sawara bu ko déggee ne kon suñu borom kon day mel ne kon yow yaa bëgg a lakk, ndax yow ba nga xamee ne loolu la kon mën nga maa faat kon ba ma doone ko ne lu tax kon nga bàyyi man ma màgg pare kon di la mooy, kon day mel ne kon yow yaa bëgg a lakk. Bu waxee loolu nag léegi Ashari daal di jubbaay daal di noppi, xamatul li muy wax. Munaasara bi itam dama ne zëxër bi dana ko faral tudd léeg-léeg, waaye nag man riwaay bi ci boppam man même bu wéree itam du it aw lay ni moo tax ba Ashari di génn, ndax ab sëriñ di débat ak ab taalibeem, taalibe ba gañe ko, loolu moom du dara moom, loolu moom amrum tabi'i la, li nga gis bëri na. Ñaara ba itam mooy lii dafa wuuteeg li ñu xam ci Mu'tazila yi, dafa wuuteeg loolu, ndax Mu'tazila yi dañoo gëm ni nit ki li muy def yoonu yàlla newu ci, moom moo koy def boppam. Nga xam ne kon même ki tàbbi sawar sax yoonu yàlla newu ci, moom moo def ak mooyam rek daal di tàbbi sawar. Kon loolu kon bu neexoon sax jubbaay ko mën naa tontu foofu. Kon moo tax docteur Jalal Muhammad Moussa ci Nasatu Ash'ariyya wa Tatawwuriha, page 166, noonu la koy leeral, wane ni nettali bi daal xaw naa xaw a doy waar. Man nag sama mawqif ci loolu rek mooy Ash'ari yi moom xëy na suñu borom daal moo ko gindi, moom suñu borom moo ko gindi ak ca nam ko gindee, moom moo ko gindi daal ci. Waaye daal lii moo ci am moom mooy wax yëpp ay wax la yu bari, maanaam gën naa bëri sax, lii moom ëpp na lii, wax yu bari bari la. Waaye daal man li ma koy jàpp rek mooy Ash'ari suñu borom moo ko gindi ci nam ko gindee. Waaye daal nettali yi ngi toxal moom bari nekk yoo xam ne xaw naa kii maanaam suñu Saliou.
Jërëjëf, loolu leer nañ. Daanaka ba waxtaan wi tàmbalee ba léegi sax la ñu tax a jóg dëgg-dëgg dugguñu ci. Mu mel ne nag dañuy dugg ci li ñu tax a jóg nag, mooy lu siiw loolu nga xam ne tubarkàlla kone mi ngi koy wax, surtout ceddo yi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi di faral di wax naan al imam Abul Hasan al Ashari yoon moom nekkoon daf caa mujjee génn, daf caa mujjee génn, dafa tuub génn ci mazhabam boobu nga xam ne moo di mazhabu boppam. Léegi wax jooju noonu ndax dafa wér? Ndax Abul Hasan al Ashari la ay taalibeem nekkoon, ndax daa dem ba mujjug jamono mu daal cay génn, wala daf caa sax ni ko ñoom suñu doom bàjjani di waxee naan Abul Hasan daa tuub mujjee naa génn ca lam nekkoon, ndax loolu wér na?
Ak si Saliou réew nga jàpp sax. Waaw, loolu moom wax ju siiw siiw sax ci biir wahabis yi, siiw na ci ñoom lool sax dëgg yàlla. Waaye wax ji nag day mel ni mi ngi siiwee dëgg-dëgg, maanaam alxarnu thamin al hijri yi, maanaam ay huitième siècle yooyu noonu, ay huitième siècle daanaka ci la gën a siiwee. Te Ash'ari ku ne xam ne ni ci troisième siècle, quatrième siècle, diggante boobu ci la doon dund. Ci njëkk a junj lu mel noonu nag, waaye Ash'ari dafa génn ci li mu nekkoon, Ibnu Taymiya la, ci téere mi Majmu' Fatawa Daru Ta'arud Bayan Talbis Jahmiya, ci ay wax yu bokkut. Waaye nag ka ko leeral ba wax ko waxin gu leer, Subki la, Tabaqaat Shafi'iyya bu kii bokk Ibnu Kathir ci Tabaqaat Shafi'iyya. Ibnu Taymiya ba demee ci Daru Ta'arud volume 1 page 6 day wax ne wa Abu Hasan al-Ash'ari lamma raja'a an madhhabi al-mu'tazila salaka tariqata ibn Kullab wa mala ila ahli sunnati wal hadith wa intasaba ila al-imam Ahmad kama qad dhakara dhalika fi kutubihi kulliha kal ibanati wal mujlis wal maqalat wa ghayriha, wa kana muqtalitan bi ahli sunnati wal hadith ka ikhtilaf al mutakallimin bihim bi manzilati ibn Aqil inda mutaakhirihim. Fii boo seetee danga gis ni dafa wax ne Ash'ari bi mu génnee ci Mu'tazila yi dafa soobu yoonu Ibnu Kullab. Ndax lan? Ibnu Kullab maanaam mutawassit la woon, maanaam dafa digg doom moom ci diggante Mu'tazila yi ak ahlul hadis, maanaam day mel ne day saxal ahlul hadis, saxal day saxal, maanaam day saxal sifaat yi, da koy saxal, waaye nag défendre gi moom ci umul kalaam ci maanaam ci la koy jaare. Loolu la musal ko ku mel ne Ibnu Aqil. Ibnu Aqil ci Xanaabila lay bokk, waaye nag dafa Nekkoon mutaathir jiddan bi ilmi kalaam, dafa da maanaam ci ilmu kalaam ci la sukkandiku lu bare bare. Moo tax sax boo demee ci Taxam Nasara fi ilmi kalaam bu Ibnu Qudaama, da nga fekk muy radd Ibnu Aqil. Kon fii boo xoolee kon dañu ne kon dafa def Ash'ari ni génn na ci lee, waaye dafa nekk yoonu Ibnu Kullab. Kon daa dégg doom. Gis nga fii kon lim saxal fii kon Ash'ari kon daa dégg doom, kon loolu saxal. Nga ne Majmu' Fatawa volume 3 page 228, mu ne: wa ubayyinu anna al-ash'ariyya wa in kana min talamidati al-mu'tazila thumma taba fa innahu kana tilmidha al-Jubba'i wa mala an tariqati Ibn Kullab wa akhadha an Zakariya as-Saji usul al-hadith bil Basra, thumma lamma qadima Baghdad akhadha an Hanabila Baghdad umuran ukhra wa dhalika akhiru amrihi kama dhakarahu huwa wa ashabuhu. Nee na Ash'ari bi mu génn ci Mu'tazila, yoonu Ibnu Kullab la jël, ci la jaar, daal di jële dara ci wàllu xadis yooyu ci Zakariya Saji ca Basra. Waaye nag bi mu nekkee Baghdad dafa jël ci Xanaabila yi nekkoon Baghdad mbir yu bees yoo xam ne ci loolu la mujj nekk. Fii moom gis nga ne kon fii moom tudd na maraaxil mu leer, muy ñett: mooy bi mu nekkee ci Adasa, ak bi mu demee ci yoon Ibnu Kullab, ak bi mu ko nekk waatee dikkaat ci Alxanaabila. Foofu leer na. Nga dem ci Minhaju Sunna volume 5 page 278, mu ne: thumma innahu rajaa anhum wa sannafa fi raddi alayhim wa nasara fi sifaati tariqati Ibn Kullab li'annaha aqrabu ila al-haqqi wa sunnati min qawlihim wa lam ya'rif ghayraha fa innahu lam yakun xabiran bi sunnati wal hadith wa aqwali sahabati wa tabi'in wa ghayrihim wa tafsir salaf lil Quran wala ilm bi sunnati mahda. Nee na Ash'ari bi mu génnee ci Mu'tazila yi dafa tàmbali di taalif leen radd, di leen tontu. Waaye nag loolu ci yoon Ibnu Kullab ci la sukkandiku, ndax waxe Ibnu Kullab moo gën a jege sunna ak dëgg ci waxe Mu'tazila yi, maanaam daal moom digg doomu na. Waaye nag Ibnu Taymiya ba mu ci duggee ba tey xamatul waneen yoon bu bokkut ak yoon moom. Ba mu duggee daal yoon Ibnu Kullab génneetu ci. Kon gis ngeen ne kon moom fii saxal na ne kon génneetu ci. Mu góot daane: wa li hada yadhkuru fi l-maqalat maqalat al-mu'tazila mufassalatan yadhkuru xawla kulli waxidin minhum wa ma baynahum min nisaa fi diqi wal jil. Nee na Ash'ari boo seetee ci maqalat islam yi la bëgg wax, xëy na buy tudd wax yi Mu'tazila yi da koy teqantal teqantal gu doy waar sax, la ca sew ak la ca dijj lépp lépp lay génne. Waaye nag bu dikkee ci waxi ahlu sunna da koy boole rek def ko mu bëbësal. Daane kon loolu li muy tegtal rek mooy te la nga xam ne moom la ci wax ci ahlu sunna mooy lam jëlee ci Assaaji ak lam jëlee ci ñenn ci waa Baghdad ñi, leen na ci alxanaabila yi nekkoon foofu ca Baghdad. Daan nag wa ayna al ilmu mufassal min al ilmi mujmal, li nga xam ne moom nga xam ba di ko teqantal, loolu moom nga gën a xam ci li nga xam ne mënoo ko teqantal. Kon gis nga fi wane ne kon Ash'ari kon ñaari atal la, mooy Mu'tazila yi ak Ibnu Kullab, ndax nee na Ash'ari ci boppam xamatuon lu bari ci sunna, xamutoon lu bari, ndax bi mu génnee ci Mu'tazila yi yoon Ibnu Kullab la jël, moo tax xamutoon lu bari ci sunna. Moo tax boo demee sax ci taarifam bi da ngay gis ne buy wax ci Mu'tazila yi da koy teqantal, waaye bu dee ahlu sunna moom du ko mën a teqantal, ndax da ca xamutoon lu bari, ndax lépp lu mu ci wax rek mooy lu mu jëlee ci Assaaji ak la mu jëlee ci lenn ci Xanaabila yi. Kon foofu nag gis nga ni dafa tanaaxut. Bu njëkk bi mooy daa wane ne Ash'ari yi daa digg doom, bu ñaareel bi moo ne Ash'ari ci boppam dafa jaar ci Mu'tazila, jaar ci Ibnu Kullab, jaar ci Xanaabila yi. Bu ñetteel bi nag mu wane ne mës bi mu dugg bi mu génnee ci Mu'tazila daa dugg ci Ibnu Kullab, donte jëlee na ci Xanaabila, waaye lam jëlee ci ñoom loolu yóbbu ko ci mu génn ci yoon Ibnu Kullab. Waaye nag Subki ba demee Tabaqaat Shaafi'iyya moom moo ko jëlee ni: qultu dhakaru li Cheikh Abul Hasan al-Ash'ari thalathat ahwal, awaluha al-i'tizaal. Foofu moo kon leer na, da nga tuddal Ash'ari ñetti étape. Bu njëkk mooy al-i'tizaal, nga xam ne day saxal sifaatul aqli yi, maanaam mel ne al xayaat, al ilm, al qudra, al irada, samu, basar, kalaam, yooyu da koy saxal, ak tawilul xabar yi, maanaam sifaat yi nga xam ne sifaatu xabar yi lu mel ne ay loxo ak tànk yooyu, kal wacci wala deeni wala xadam yooyu, wasaax yooyu, da koy tawil. Loolu mooy maanaam beneen yoon bi. Bu ñetteel mooy boo xam ne day saxal yooyu yëpp nag. Daan loolu nag mooy li mujj nekk te mooy lim talif ci li mooy lim talif ci al ibana. Waaye gis nga ne Ibnu Kathir zakaru lo zakaru tudd nañ kooku, kenn xamul kan la. Te diggante Ash'ari Ak moom xanaa yàgg dëgg yàlla bu ci wax dara war na ko indil benn seen xanaa xëy na nag mën naa mu jublu ci takkaru gi ku mel ni Ibnu Taymiya. Léegi nag ngir daj wax yooyu dama naan la Ash'ari du majhul, maanaam doon ku ñu xamut ba muy génnee ci am ngir dugg ci maneen te kenn du ko bind ku dul ñaari nit képp, muy Ibnu Taymiya ak Ibnu Kathir. Te seen diggante ak Ash'ari lu mu gàtt gàtt mat na ñetti siècle moom, lu mu gàtt gàtt ba ñaari siècle. Te néewaa nag nga dem ci téere boo xam ne day tarjamal borom xam-xam bi wala téere bi wax ci al-firaqu islamiyya, maanaam kuréel islam yi, te duñ tudd al Ash'ari. Kenn ki ñoom mësta wax ne Ash'ari daa génn ci nekk. Ma nga tàmbalee ci tabaqaatu mutakallimiin bu Ibnu Furat, te Ibnu Kathir Muftari bu Ibnu Asakir, tabaqaat Shafi'iyya bu Subki, tabaqaat Shafi'iyya bu Ibnu Xaalid Shuhba, tabaqaat Shafi'iyya bu Abu Bakr ibn Hidayatullah, tabaqaat Shafi'iyya bu Ibnu Salah, tabaqaat Shafi'iyya bu Imaamul Isnawi, tabaqaat fuqaha Shafi'iyya bu Shirazi, taarix Baghdad bu Al-Xatib Baghdadi, taarix Dimashq bu Ibnu Asakir, Al-Kamil fi taarix bu Ibnu Athir, Wafayaat al-A'yan bu Ibnu Xallikan, Al-Muntazim Ibnu Jawzi, Al-Wafi bil Wafayaat Salahuddin Safadi, Al-Mir'at bu Abdullah ibn As'ad, An-Nujum az-Zahira bu Ibnu Taghri Bardi, Taarixul Islam bu Dhahabi, Siyar A'lam Nubala Dhahabi, Tadhkiratul Huffaz Dhahabi, Al-Ibar Dhahabi, Mizan al-I'tidal Dhahabi, bagi Al-Mizan bu Ibnu Hajar al-Asqalani, téere amul ba ci Siratu Dhahab bu Ibnu Ahmad al-Hanbali, Tabaqatul Huffaz Suyuti, Tabaqatul Mufassirin Suyuti ba tey, Gaayat Nihaaya, Al-Jawaahir al-Mudiyya, Al-Ansaab, Mu'jam al-Buldaan, Al-Fahras, Mu'jam al-Musannifin, Al-A'laam Zarkali, Ithaaf Saada Murtada Zabidi, Al-Milal wa Nihal bu Sirsaani, Al-Farq bayna al-Firaq Baghdadi, ba ci Ibnu Khaldun ci muqaddimam bi. Téere yu bari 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 mën naa ci dem fi ma toll nii daanaka 100 téere yoo xam ne tarjumaan nañ Ash'ari yi, ñenn ñi dëkk nañ ci firax yi, te kenn ki ñoom waxoon Ash'ari yi daa génn ci li nekkoon, wala boog ñoom nga xamoon moom te kenn wax ko, wala boog ñoom nañ ko xamoon nañ Ash'ari yi génn na ci li nekkoon, waaye kenn ci ñoom wax ko. Loolu nag moom dëgg yàlla xam ne ko même ñoo ko gën a bañ sax, même ñoo ko gën a bañ al Ahwasi sax ba demoon ci Matalib ibn Abi Bishr doo fekk benn mu la Ash'ari daa génn ci li nekkoon, doo ko dégg mukk. Ñaareel mooy Ash'ari ci boppam am na ay donga ba demee te maanaam ñi nga xam ne ñoo jàngee ci moom. Tabax bu njëkk bi Ibnu Mujahid at-Ta'i, al-Bahili, Bandar ibn Husayn ak Ali ibn Muhammad at-Tabari, Abu Salih Su'luki, ñoom ñëpp jëlee ci Ash'ari. Kenn ki ñu waxoon Ash'ari daa génn ci lim nekkoon. Nga ñëw ko tabax ba ci topp Baaxilaali, Ibnu Forak, al-Isfirayini, kenn ki ñoom waxoon ne Ash'ari bi daa génn ci lim nekkoon. Ñu bàyyi ba nag léegi nag dañuy toog rek ba 2026 benn waaye ñëw ne Ash'ari daa génn ci lim nekkoon. Xam nga loolu ci leen doon sëñ. Même Ash'ari sax dañuy wax ne Ash'ari jaar na ci man ñetti étape, waaye nag du étape yi moom. Étape bu njëkk bi mooy bi mu amee, bi mu gën a jamono ba même 10 at, diggante boobu nga xam ne jàng na ci ahlu sunna wal jamaa ak bi nekk ci mu'tazila yi ak bi mu ci gënatee. Moo tax docteur Saïd Fouda ba demee ci buxuutam fi ilmi kalam ci page 24 day wax masalatu tarajju imam Ash'ari an al-aqida allati alayha akabiru ulama ad-din ma hiya illa ibaratun an isha'atin min ba'd al-mujassima ifta'aluha wa hawalu nashraha bayna an-nas بكل ما لديه من قوة وطاقة، وذلك لتخجيل الناس عن المذهب الذي حتم أفكارهم وأزال أصنامهم التي يعبدون. Nee na masala moom ñu wax ne Ash'ari daa génn ci nekkoon, daa génn ci aqida bi nga xam ne ci la borom xam-xam yi nekk jamono ji, te Ash'ari yi ñoo jamono ji ñoo ëpp yaakaar naa ci àdduna bi, maanaam jullit ñi al Ash'ari. Neen loolu dara lu dul rek ay wax la yoo xam ne ñi wutal yàlla ay cër di ko saxal ay nopp ak tànk yooyu ñoo ko tasaare ngir rek Dañoo xam ne Ash'ari yi dina yàqal lu bari bari, ndax lañ bëggoon a def, bëgg a def Yàlla ab xërëm, loolu moom la Ash'ari yi daj. Léeg-léeg moo tax sax yi foofu tekke ni waaw, léegi Ash'ari yi fekkee dafa nekk ci mbir, nekk ci ay at, taalibe bi yëpp ne ci, Ash'ari yi génn ca dongam bi kenn xam nga ko. Ñoom li ñu bëgg wax mooy ñun kon li ñu nekk jamono ji kon ak Ash'ari nekk bokkut, kon ñun kon kan lañ askanoo ñun fi mu toll, ñun kan lañ askanoo ñun. Léegi nag loolu noonu waxuñu mu jàll, waaye ñoom buñ ko waxee ba noppi dañ koy wutal ay lay, maanaam di ko wutal ay delluwaay. Ci misaal dañ naan la Ibnu Kullab bokkul ci ahlu sunna, Ibnu Kullab bokkul ci ahlu sunna. Te loolu nag moom du neex a dëggal, ndax Ibnu Kullab ci boppam doo fekk kenn ku ne bokkul ci ahlu sunna, même ñi ko daan tabiya ak di ko kii sax dafa amoon ñoom jafe-jafe. Ku mel Ahmad dafa amoon ak jafe-jafe ak Ibnu Kullab. Loolu moo tax te bu fekkee ne képp ku Ahmad, képp koo xam ne nga amee problème Ahmad, maam ñu bëgg laa génne gi sunna, kon sunna ci boppam kenn maanaam kenn fi nekkoon de, kenn fi nekkoon. Ndax ba demee ci Manaqib Ahmad ba Ibnul Jawzi ci volume 1 page 524 dafa wax ni jaa maa ngi jégul, dégg nga, Manaqib Ahmad boo ci demee day wax ne Ibnu Ma'in ci boppam daxala ala Ahmad ibn Hanbal wa huwa marid fa sallama falam yurd alayhi wa kana Ahmad qad xalafa bil ahdi la yukallimu ahadan mimman ajaba hatta.
Aywa, dafa mel ni dafa dem pause, peut-être dafa am appel wala dara. Ñoo ngi sàkku ngeen tapoter te partager te maye ay fleur. Tubarkalla, waxtaan bi am na solo lool. Kon fi mu yemagul nii rek, li ñu amagul comme résultat mooy que ni Abu musta jóge ci li nekkoon, dañ ko koo tuumaal. Ay bismillah, benn Basir ñëwal, daa mel da ngaa mën a appel. Bismillah, ñëwal.
Maa ngi tuba, maa ngi tuba. Ok, mi ngoog, dégg nga, mu ne Ibnu Ma'in ci boppam bi mu dikkee ci Ahmad, ginnaaw bi njàppee, ginnaaw bi soxla Ahmad ci masalan alxuraan maxluux am xeyr maxluux. Xam nga Ibnu Ma'in moom Ahmad maanaam ay xarit lañu, dañ ànd, waaye bi leen soxlee moom daa tontu ne alxuraan maxluux la, waaye Ahmad moom daa continuer moom ne alxuraan xeyr maxluux, maanaam alxuraan kalaamu la sax moom la wax. Bi Ahmad génn nag ci coono yi, Ibnu Ma'in dem fa di ko jégalu, dem na fa ay yoon yoon sax di ko jégalu, waaye Ahmad nangu koo faale. Waaye léegi bu fekkee ne ku Ahmad am ci moom xalaat rek, kon kay Ibnu Ma'in mi, kon te Ibnu Ma'in fi mu toll nii ba demee ci am jarh wa ta'dil doon ku ndaw de, doon ku ndaw. Naka noonu itam Al-Karabisi ak Ahmad amoon nañ problème. Ba demee ci Ibnu Abdul Barr ci al-Intiqaa fi Fadaa'il al-A'immati thalatha, volume 1 page 165, day wax ne nga mel seen diggante amoon na xaritoo gu am solo, waaye rek bi mu wuteeg Ahmad ci alquran, kenn ku nekk ñoom ñaar tàmbali di wax moroom lu ñaaw, di ko taana, kenn ku nekk di wax moroom lu ñaaw. Kon bu dee képp ku wuteeg Ahmad rek ñun la yow moom tadiya nga, ah sëñ bi loolu moom fii dana xorom loolu sax. Ba noppi itam Ahmad ci boppam sax moom dina wuteeg ki nekk fi jiitu woon, ndax fi ne ba mën ci défense bay tashbih bi mu jëw si volume 1 page 11 dafa xam ne dafa am benn masala moo xam dañ ko posé Ahmad question, laaj ko ko, Ahmad tontu ba am ku ne ko li nga wax ne bokkut ak li Ibn Mubarak daan wax, li Abdullah ibn Mubarak daan wax. Mu ne ko Ibn Mubarak wàccewul ci asamaan si, maanaam moom daa am xalaat, ñun tamit dañu am xalaat. Ahmad am na jafe-jafe ak Bishr al-Marisi ba wax sax ne kenn bu kenn julli ci moom, moom bu kenn julli ci ginnaawam. Loolu ba ma ci Zahabi ci As-Siyar volume 10 page 200 da ko fekk. Ànd ak ne salaf ci boppam sax dañoo ànd woon ñëpp, salaf ci boppam dañ laa wute, ndax masalatu ru'yatullah, maanaam ru'yatullah, maanaam gis suñu borom ëllëg ma xiyam sax dañ cey wute gis gi. Al mizan sax dañ cey wute, al irja dañ cey wute, at tafwid wa ta'wil dañ cey wute, kan mu gën ci saxaaba yi dañ cey wute, al qadar dañ cey wute, alxuraan maxluux am xeyr maxluux loolu dañ cey wute.
Te amul benn texte bu wàcce ne ku wuute ak Ahmad ci boppam bokkutoo ci sunna, loolu moom kenn doo fekk Ahmad, doo fekk sunna. Kon Ahmad wuute ko mu wuute ak Ibnu Kullab ci mbir, loolu taxul Ibnu Kullab ci boppam ñu koy dugal naan Ibnu Kullab mubtadi la. Loolu moom taasub moo leen ko dugal, waaye du dara. Te ilmul kalaam gi nga xam ne moom lañ ko jëmee ñoom wahabis yi, ilmul kalaam xam nga xam mbir bala nga ko dàq day fekk maanaam nga xam ko xam gu wér, dem ci ña ko xam ñu taarifal la ko. Te ba demee ci Alauddin al-Iji ci al-Mawaqif volume 1 page 31 day wax ne alkalaam ilmun yaqdiru maahu ajbatan aqaid diiniya bi radil xojaj bi radil xojaj wa dafa shubha wala wa dafa shubhati. Ilmul kalaam mooy xam-xam bi lay may li nga fas ci Yàlla, li nga fas ci aqida nga mën ko layal ci am xel mu sell. Ibnu Khaldun ba demee nga taarix Ibnu Khaldun, boo demee ci Maqaam Ibnu Khaldun volume 2 page 205, loolu lay wax ba tey. Mooy xam-xam bi lay may nga mën a layal li nga gëm ci suñu borom ci xel mu sell. Même Ghazali ba demoon ci al munqidh min ad-dalal ci page 166, al maqsud minhu xifdu aqidati ahli sunnati wal jamaa wala xifdu aqidati ahli sunna ala ahli sunna wa xirasatuha an tashwisi ahli bida. Kon la ko Xasali di leerale. Kon xam ci li ñu jot a xam rek, kon lañ ci wane rek mooy kon ilmul kalaam ñaari mbir la. Ba demoon ci noonu la ko docteur Mouhamad Zarman leerale ci al muqaddamat. Mooy xam-xam bi nga xam ne li nga gëm ci Yàlla da nga koy mën a teg ci asaas, da nga koy mën a fondement, da nga koy teg ci, day teg ci fondement bu leer ci xel. Nga xam ne tey jii ci misaal boo dajee woon ak koo xam ne gëmul Yàlla fi ne moom la ndax Yàlla am na, bu dee salafi bi moom li muy jàng mooy jàng benn aaya ne ko suñu borom war na ne koy am na. Waaye loolu ki wax mu gëm la mooy ki jàng, ki gëm alxuraan yow, waaye ki nga xam ne gëmul alxuraan nooy def ba convaincre ko ci xel ne ko suñu borom am na. Loolu ci misaal tey jii mooy am na ko la mooy li nga fas ci Yàlla nga mën ko leer, suñu borom moo fi jiitu lépp, suñu borom doonu koy soppeeku, loolu noo koy leele ci xel misaal la. Ñaara ba itam mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ bëgg, maanaam jëppatu difaan xawiya la moom ilmul kalaam boo xam ne moo lay may ba ab yéefar wala koo xam ne ab philosophe la boo xam ne day toppam xel képp du la mën a sànk ci li nga gëm ci suñu borom. Loolu nag boo ko bëggee xam da ngay dellu ci ilmul kalaam, zuruuf yi nga xam ne ci la sosu. Xam nga ilmul kalaam dafa romb ci ay étape. Étape bu njëkk bi mooy li ñu tuddee al irhasat, nga xam ne fekk ne booba aqida islamiyya ci boppam, al aqaidu islamiyya fekkoon nañu taqrir ko ba pare. Nga xam ne alxuraan booba day waxante xel yi, di yee ci ñoom fitra bi la suñu borom bindee. Moo tax jamono yonte bi daawoo dégg kenn ki saxaaba yi di posé question yu grave yooyu yonte bi comme yooyu noonu, ay Yàlla amee loxo bi nangam nangam yooyu daawuñu ko, ndax booba diggu nañ arab, te booba it alxuraan wax na ak ñoom noo xam ne li ñuy wax duñu ci am benn si sàkkam. Boobu nag ilmul kalaam ni mi ngi ci xel yi ak xol yi, waaye doontoon xam-xam bu beru ne ñu ko jàngale bàyyi mel noonu. Moo tax alxuraan sax bi wax ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, wala ñuy jaam ay biddiw, wala ñi nga xam ne gëmuñu dara, wala ñuy weddi dekki, wala ñuy weddi ni nubuwu amut, wala maanaam chrétien ak juif yi, day gis ne buy wax ak ñoom day wax ak ñoom ci xel, day mel ne ci xelam doomu aadama ni day tegal loo xam ne mën ñu ko dindi ñoom ci maanaam ci am xel, maanaam kenn ñoom mën ko ci dindi. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Étape bu ñaar bi nag mooy jamono bi mu sosu moom. Loolu nag al ittirabat siyaasiya bokk na ci li ko waral ginnaaw bi ñu reyee Seydina Ousmane ak kuréel islam yi ni mu bëree yooyu noonu, yooyu boo ko seetee da nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo ko indi. Ba noppi itam xuus gi ñu daan xuus ci mutashabihaat yi bokk na ci li indi ilmul kalaam. Wute gi ñu wute ci al imama wal xilaafa bokk na ci li ko indi, ak it tarjama. Xam nga jamono Maamun téere yi nga xam ne téere yi falasifa yi la yu bari dañ ko dugaloon ci jullit ñi tarjama ko, maanaam traduire ko, su ko defee jullit ñi rek am gan gu bees, mooy am na aqida yu dugg ci ñoom yoo xam ne bokkutoon ci ñoom. Loolu bokk na ci ilmul kalaam jug taxaw di ko défendre. Moo tax Abdul Qahir al Baghdadi ba ma ci al faraq bayna firaq ci page 314 day wax ne ki njëkk doon mutakallim ci saxaaba yi mooy Ali ibn Abi Talib, ndax jàkkaarloo nag alxawaarij ci masail wa'd wal wa'id, débat nag alxadariya ci al mashiatu wal istitaa. Ba tey Abdullah ibn Umar demoon na ba bàyyi Ma'bad al Juhani ndax dafa dàq qadar, moo tax te Ma'bad al Juhani ci taabi'in yi mag yi la bokk. Gis nga al wa'd wal wa'id nag da ngay xam ne loolu bokk na ci masala yi gën a xat yëpp xutura ci aqida, Ndax ci jamono Seydina Ali xëy na ci la juddu ci ginnaaw, maanaam ginnaaw Safin ak bi Seydina Ali nangoo taxkim boobu noonu ci atum 37. Waaye ci alxarnu thani al hijri, fekk daltu umayya di waaj a jeex, daltu abbasiya di dugg si jamono mu'tasila yi, ci la gën a jug nag. Mooy dañuy wax rek ku faatu te yóbbaale bakkaar, kooku te tuubut yóbbaale bakkaar mag, kooku moom na nga xam ne sawar la jëm te fa lay sax. Donte mu'tasila yi xaw nañu wuute ñoo wax, bu dee mu'tasila moom dañ naan la jamono bi muy dund moom kooku dafa nekk ci manzila bayna manzilatayni, maanaam moom duñ dogu ci jullitam, duñ dogu ci ak kéefaram. Bu dee ahlu sunna nag dañ la xamal ne la ku faatu te yóbbaale bakkaar, kooku mbiram moom ci suñu borom, bu ko neexam mbugal ko, bu ko neexam bañ ko mbugal, waaye desul dogu ci ne faaw moom di rek sawar moom. Ak xeeti masala yi ba itam gudd, benn bu ne dana ci jar jëm ko leer. Al-Baghdadi tekkee ni ki njëkk a nekk mutakallim ci taabi'i ni mooy Umar ibn Abdul Aziz. Am na lettre boo xam ne daf ko bind doon ci rëdd xadare yi, ak Zayd ibn Ali Zeynul Abidin am na téere bu bind boo xam ne da ci rëdd xadare yi, ak Al-Hasan al-Basri am na lettre bu bind yóbbu ko jox ko Umar ibn Abdul Aziz boo xam ne da ci ŋàññi xadare yi ci boppam ak chia yi ak waaw kii daal ñoo xam daal dañuy wax yéen wax yoo xam ne xam naa kii maa ne Ash-Sha'bi it da ngay gis ne mooy bokk na ci ñooñ, moom bokk na ci ñi gën a tar ci xadare yi moom. Zuhri sax, Zuhri ci jamonoom dafa na ba demoon na ba def ab fatwa jox ko Abdul Malik ne ko mën naa rey xadare yi ci boppam, maanaam ñooñu seen deret dagan na. Mu tekkee nag ki njëkk nekk mutakallim ci fuqaha yi ak ci arbab madahib mooy Abu Hanifa ak Shafi'i. Abu Hanifa ci boppam radd na al xadare yi ci téere bu mu tudd al fiqhul akbar, donte téere boobu nag saxul, wuute nañ ci ndax moo ko bind déet, waaye daal noonu la ko al-Baghdadi leerale. Ak beneen leetar boo xam ne daf ko bind da ci dimbali ahlu sunna ci mbirum al istitaatu. Imam Shafii am na téere, ñaari téere yu ñu ci def, téere boo xam ne benn bi tasixu nubuwwa, ak beneen boo xam ne da ci radd al Brahima, ak beneen boo xam ne benn bi la mooy bi mu radd Brahima yi ak bi mu leeral nubuwwa gi benn la, waaye bi mu radd ahlul ahwa boobu mooy beneen téere bi des. Moo tax docteur Mohamed Zerman loolu mooy ci al muqaddimat ci page 5 day wax ne wa indama ghazat as-saxat al islamiyya muxtalif ad-diyanat wal madahib al-fikriya wal ittijahat al-falsafiyya qaama ilmu al-kalam bi dawrin bariz fi muwajahatiha wa jahada al-mutakallimina fi ijadi al-wasail wal asalib wa turuq al-jidal al-munasiba allati tatakaffal lahum kashfa zayfiha wa bayani tahafutiha wa wahni adillatiha muqaranatan bil aqaid al-islamiyya. Jamono bi nga xam ne nii falsafa dañoo jug ak yeneen diine yi gis nga xam dañoo bañ lislaam, biñ jógee di attaqué lislaam, ilmul kalam ak mutakallim ñu jug jàmbaarloo ak ñoom, wane ne lii ay caaxaan képp la. Ba dama yem ci Xasale ci al-Munqidh min dalal noonu la koy leerale. Moo tax Ash'ari ba demoon ci istihsaanul qawd fi ilmil kalam ci page 89 day wax ne wa amal kalam fi usul diin fi usul tawhid fa maxuudun aydan min al kitab. Maanaam wax ci wala ilmul kalam ci boppam, loolu alxuraan lañ ko jële, alxuraan ci la koy def. Law kaana fiihima alihatun illa llaahu la fasadata, loolu la koy leeral. Ak it Seydina Ibrahim nam ba muy woote nam def ak ñam doon woo, fa bàyyi bañ dem mu toj xërëm ya, jël seen mim yow daa koy wékkaloo mag wa, ak nan def ak ñoom ci bidéo ya ak ci weer ba, loolu ci boppam woo nit ki la jaar ko ci am xel leer na. Kon moom wax ne Ibnu Kullaab bokk nañ ci ahlu sunna moom, loolu moom jàpp ma ni dana wax ni Ibnu Kullaab nekk nañ ci ahlu sunna moom jàpp ma ne dana mën na xale. Moo tax kenn moo gën ci ahlu sunna. Loolu nag dem na ci tabaqaat Shaafi'iyya bu al Isnawi ci numéro 980, da wax ne Ibnu Kullaab wa huwa mutakallim Abu Muhammad Abdullah ibn Saïd al-ma'ruf bi Ibnu Kullaab bi damil kaaf wa tashdid lam kaana min kibaar al mutakallimin wa min ahli sunnati tuufiya ba'da arba'in wa mi'atayn. Gis nga bokkoon na ci kàngami mutakallim ba ci ahli sunna la bokkoon, kon kenn gënu ko ci. Dama ngi tabaqaat Shaafi'iyya bu Ibn Xaadi Shuhba volume 1 page 78 dara Abdullah ibn Saïd Abu Muhammad al-ma'ruf bi Ibn Kullaab bi damil kaaf wa tashdid lam kaana min kibaar al mutakallimin wa min ahli sunnati wa bi tariqatihi wa tariqati al-Haaris al-Muhasibi iqtada Abu Hasan al-Ash'ari wa qad sannafa kutuban kathiratan fi tawhid wa sifaat. Kooku it kon li mu nekk leer na, war na ne kon Ibnu Kullab ci ahlu sunna la bokk. Dama ci tamit Kathir Mutari bu Ibnu Asakir ci tamit Kathir Mutari ci page 698 daf ni baaba bayaani dani bayaanu kawni imam Abdullah ibn Saïd ibn Kullab wal imam Ash'ari min a'lam ahli sunna. Maanaam buntu la ci boo xam ne da ciy leeral ne al Ash'ari ak Ibnu Kullab dañoo bokk ci borom, dañoo bokk ci kàngam ahli sunna. Daan nag loolu Abu Zayd al-Xayrawaani borom ar-Risala moo ko leeral. Daa wax ne daa am leetar boo xam ne daf ko moom Ibnu Kullab moo ko jàng, moo ko gis ci mbindum Ali ibn Baqa al-Warraq al-muhaddis al-Misri. Abu Zayd bind ci ne, Ibn Abi Zayd bind ci ne wa ma alimna man nasaba ila Ibn Kullab al-bid'ata wala si baraxna annahu yataxallalu sunna wa yatawalla radda ala al-jahmiyya wa ghayrihim min ahli bid'a. Mosuñu dégg kenn ku wax ne Ibnu Kullab ci boppam ab mubtadi' la, mosuñu ko dégg kenn ko wax. La nga xamante moom daal mooy daan roy sunna di tontu al-jahmiyya ak ñu topp bid'a. Demal ci Miraatul Jinaan bu Yaafi'i, volume 2 page 306. Moom sax man nga waxee fii daa gën a leer, ndax moom da cay wax bu yàgg mu tekki ni daawul sax neexal kuy topp bidaa wala mel noonu, daawul neexal sax kuy topp bidaa. Lam nekk woon rek mooy radd al jahmiya ak ñi topp bidaa. Daan nañ nag ci moom la al Ash'ari di roy. Subki ba ma ki tabaxa Shafi'i xam nga lu mu wax, volume 2 page 299: wa Ibnu Kullab ala kulli xaal min ahli sunna. Ibnu Kullab ak lu mën a xew rek ci ahli sunna la bokk. Nga dem ci page 300, mu ni la jëlee nañ ci mbindum al imam Diyauddin al Xatib, mooy waajuru Faxruddin Razi, mu wax ne wa min mutakallimi ahli sunnati fi ayyaami Ma'mun Abdullah ibn Sa'id at-Tamimi allati dammara al mu'tazila fi majlis Ma'mun wa fadaahum bi bayaanihi. Nee na bokk na ci borom mutakallimi ahli sunna yi Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab, ñi nga xam ne moo tadmir, moo dammate mu'tazila yi ci jamono Ma'mun. Léegi nag am na lu gën a garaaw loolu, mooy Ibnu Hajar dama ci Fathul Bari volume 1 page 243 day wax ni Buxaari ki boppam tiiram bi, maanaam Sahih Buxaari, bu indee dara ci tafsir, maanaam tafsir yi nga xam ne ay garaib la, yooyu bu ci wax dañuy da dellu ci ku mel ni Abu Ubayda ak Nadr ibn Shumayl ak ku mel ni Farra, ci ñoom lay dellu. Bu dee ci wàllu wala fiqh yooyu mu dellu ci imaam Shafii wala ci Abu Ubayda. Bu dee nag ci masaa'ilu kalaam yi mu dellu ci al-Karabisi ba ci Ibnu Kullab. Kon nekk te yéen sax même ginnaaw téere bi nga xam ne moo gën a ci téere gën a alxuraan lañ koy sukkandiku ci wàllu aqida yooyu ak ci wàllu kalaam, loolu ci Ibnu Kullab ci la ñuy dellu. Kon yéen bu ngeen ne Ibnu Kullab kon mubtadi' la, ah kon kay Buxaari kon moom lu tax mu jëlee ci am mubtadi' kon? Li nag ñun la Ibnu Kullab daawul saxal sifaatul xabar yi, maanaam nangu nañ ne ahlu sunna la bokk de, waaye daawul saxal sifaatul xabar yi, maanaam yi nga xam ne lu mel ne ay loxo ak tànk yooyu Ibnu Kullab daawul ko saxal. Léegi nag loolu ba demee ci Ibn Taymiyya ci Daru Ta'arud volume 3 page 380 day wax ne maanaam moo njëkk a weddi moom, maanaam Ibn Taymiyya moo njëkk a weddi ni Ibnu Kullab ci boppam daan saxal, moo njëkk a weddi ni li salafe yi wax ni Ibnu Kullab daawul saxal sifaatul xabar yi, moo ko njëkk a weddi, ndax dafa wax ne isbaatu sifaatin uxra kar-rida wal ghadab wal wajh wal yadayni wal istiwa wa hada qawlu Ibn Kullab wa Xaaris al-Muhasibi, nee na wa Ibn Abbas al-Qalasi wal Ash'ari. Nee na saxal yii ma wax mooy lu mel ne ar-rida, al ghadab ak al wajh al yadayni, Ibnu Kullab ci boppam nee na loolu ay sifaat lañu. Mooy benn. Kon foofu moom wedd na leen. Nga ne Majmu' Fatawa volume 5 page 110 moo xam ne wa hawla yaqulun an nuzul min sifati dhat wa ma'a hadha fa huwa indahum azaliyun kama yaqulu fi dhalika, kama yaqulu mithl dhalika fi al-iswa wal maji wal ityan wal rida wal ghadab wal farah wa dahk wa sayru dhalika. Ah gis nga nee na wa hawla lu mu jublu mooy ak kullabiya la ko jublu. Kon Ibnu Kullab kon mos a wax feneen ne kon yooyu dooy sifaat, mosu ko wax. Nga dem ci al-Mukhtalif wal Mukhtalif bu Daaraqutni volume 4 page 1998, xaw ma nu mu tudd noonu sa laa xamut. Waaw, ci volume 4 bi mu ne wama Kullab, wa ama Kullab fa huwa ibnu Kullab al-mutakallim ala madhhabil muthbitati ismuhu Abdullah ibnu Kullab.
Xam nga an nufaat ak al musbita ñoo fi nekk, ak ñu ngi tuddee mujassima, mooy ñi nga xam ne dañu wutal Yàlla ay cër, ak ñi nga xam ne ni dañ koy, maanaam ñi nga xam ne duñ sax, maanaam ñi nga xam ne duñ saxal Yàlla dara ak ñi koy dàqal, duñ ko saxal dara pare di ko dàq ak ñi koy saxalal. Man Ibnu Kullaab nag ñi saxal sifaat suñu borom ci maanaam ci foofu la bokk. Waaye nag li dàq loolu lépp mooy al Ash'ari maqal islamiyin volume 2 page 399 dani wa qaala Ibnu Kullaab fil wajhi wala ayn wala yadayni annaha sifatun lillah. Ibnu Kullaab nee na al wajh wala yadayn wala ayn ay sif la ci suñu borom, ni mu kama xaala fil ilmi wal qudrati gayra annahu thabata hadha xabaran aw tusbitu hadha xabaran. Ma xam loolu dal sax ci xabar, waaye nag saxal na ay sifaat la ci suñu borom. Kon loolu moom kon wax na Ibnu Kullaab da sifaat xabar yi moom loolu du wax dara. Mi ngo léegi ñun la am na sax ñoo xam ne Ibnu Kullaab ci boppam ab chrétien la woon, dafa dugg ci jullit ñi ngir bëgg a dugal ci ñoom pas-pasu chrétien. Loolu Abbad ibn Suleymaan ba demoon ci al Burhan fi ma'rifati ahli adyan, da ngay gis ni volume 1 page 337 bokk page 37 day wax ni dafa lëkkaloo ak mbokkam mu jigéen ngir mën a dugal ay caaxaan ci diine yi jullit ñi. Loolu moo demoon ci Alfaras Ibn Nadim dana ko faral leeral. Léegi Ibn Taymiyya nag moom moo wet loolu. Ibn Taymiyya ci boppam moo ko wet, moo ne Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab wa kaana lahu fadlun wa ilm wa diin, wa man qaala innahu ibtadaa ma ibtada'ahu li yudhira diinan asara fi lmuslimin kama yadhkuruhu taifatun fi mathalibihi wa yadhkuruna annahu awsa ukhtahu bidhalik fa hadha kadhibun alayhi, wa innama iftara hadha alayhi almu'tazila waljahmiya alladhina radda alayhim fa innahum yaz'umuna anna naam naam nee na waaw daa ko.
Gars yi du ngeen tàppate live bi ngir Yàlla, ngeen partagé ko, may benn Basir ay cadeau Seydou Ali ak Serigne Saliou ak Isnul Abrar war a ma fay ko ñun ñëpp nem tëdd di nelaw, fekk li ñu waxtaan neexu la ñu woy naa fi mu ñëw dajji màggal gi. Seydou Ali waxal wala ma woy naa si wala ma fay ko.
Ak si doa dégg nga bala ma sax dégg nga nee na ñi wax ne Ibnu Kullaab dafa dugg ci jullit ñi ngir dugal ci ñoom pas-pas boobu, pas-pasu chrétien, loolu dëgg, loolu Mu'tazila yi ko tumal rek, ndax Mu'tazila yi Ash'ari Ibnu Kullaab def na jàpp xaw leen rey, moo tax ñu koy tumal, waaye loolu dëgg. Zahabi ci boppam, Zahabi ba dama gis seero maanaam wala volume 11 page 175 wax ne wa qaala ba'du man la ya'lam annahu ibtadaa ma ibtada'ahu li yadusa diinan nasara fi millatina wa innahu awsa ukhtahu bi dhalik wa hadha batilun wa rajul aqrabu mutakallimina ila sunna. Nee na ñi wax ne dafa ñu dugg ci diina ji ngir dugal ci pas-pasu chrétien, loolu ci boppam du dëgg, ay caaxaan la. Loolu tey moo koy même Subki sax ba mu ngi Tabaqa Shafi'i yi wedd na ko ci volume 2 page 299. Léegi nag dégg naa ki ñoom loolu moom ci waa ji laa ko dégg, waa jooju fi dikkoon léegi day bañ tudd tur bi, mu ne Ash'ari ci boppam boolewul Ibnu Kullaab ci ahlu sunna. Lu tax mu ne buy wax ci ahlu sunna da koy buy wax, buy leeral li kuréeli fas, day tudd ahlu sunna ba noppi doo ko tudd Ibnu Kullaab. Kooku nag daa xam ne wut aslul aqida ak tariqatu ithbatiha, maanaam cosaanu aqida ak yoon mu nga jaar ngir saxal ko. Ash'ari ci boppam lam jublu mooy ahlu xadis dafa am benn fikra buñ jaar, mooy ñoom bu xadis bi dëkk wala dara dëkk dañ koy saxal rek noonu bàyyi daal di jàll. Dégg nga xam dañ koy saxal ñoom ka ma jaar. Ibnu Kullaab nag moom dana ko saxal ni nga koy saxale, waaye da koy défendre ci adillatul aqliya. Moo tax Cheikh Mubarak mii li dama taarixul Zahir day wax ne ci volume de page 399 wa xasam ahlu sunnati ila salafayni yuminuuna bi ayatin wa ahaditha wala wa ahadith sifat kama jaat wala ya'tamiduna ala al-kalam Dégg nga, wala Ash'ari ya'tamiduna ala al kalam wa yu'minuna wa yu'awiluna ba'd ayat wa hadith sifat. Waaye ne salaf ci boppam ñaari xaaj la, xaaj boo xam ne bu affaire yi bu texte ñëwee wala dara ñëw, dañ koy saxal noonu daal bàyyi jàll dem. Am ñoo xam ne ci boppam dañ koy saxal, waaye mën nañ ko tawil itam nag. Loolu leer na. Ash'ari loolu lay leeral ci loolu mu tudd. Moo tax fi ne boo ndax loolu koy leeral mooy ahlu xadis, ñi wax ahlu xadis ci boppam du caagi ne ñëpp a nekkoon ci sunna de, déet. Ndax fi ne Muqaatil ibn Suleymaan ak Muhammadul Mukarram kenn mu leen a génn, kenn mu leen a génn ci ahlu xadis, te kenn sik sàkkwul ci ñoom seen taggisim, kenn sik sàkkwul ci moom, maanaam seen taggisim Yàlla kenn sik sàkkwul ci. Moo tax Ash'ari ba demee ci Maqal Islamiyyin page 178, 168 day wax ne wa qaala ba'du man yantaxilu al-xadis anna al-arsha lam yamtali bihi wa innahu yuq'adu nabiyyahu alayhi salaatu wasalaam ma'ahu ala al-arsh. Nee na Yàlla ci boppam bu toogee ci arsh day bàyyi yonent bi place mu toog. Te loolu ne Ash'ari nee na ñenn ki ñi askanoo ci la xadis ñoo koy wax. Kon loolu tegtal la, kon du jàggee ne képp ku xam ne da ngaa woote woon ne man ci xadis laa bokk rek, ñun la yow mi kon di nga dund sunna de, tekkiwul loolu. Ndax masala moom sax yaakaar naa tax na bañ dóor Ibnu Jarir, dóor métti métti sax ma ngo. Moo tax Ash'ari wax ne wa qaala ba'du nnaas al-istiwa al-uqud wa tamakkun. Te loolu ba nga koy wax ci ñi teg sim Yàlla lay wax, mooy ñi nga xam ne comme ñoom sax waa ji day wax ne Yàlla daa toog ci kaw war sax yooyu noonu. Noonu la ko Ash'ari doon leeral. Léegi nag Ash'ari gën ko leeral ba demee ci Maqal Islam bi ci page 173 day wax ne dañoo wuute borom moom ñoom kuréel dañoo wuute ci al ayn ak al yad ak al wajh. Am ay wax njëkk ci booy ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla daa yor loxo, yor ay bët, yor kanam dëggantaan jaay, saxal ko ay cër. Loolu nag mooy ñoom sama waa ji. Moo tax Ash'ari ne xalaatal mujassima ñu leen tuddee, dañuy teg sim Yàlla ñoom. Waaye ashabul xadis ñoom dañuy wax ne ñu ko gëm nañ ko ni mu dikki rek, gëm nañ ko ni mu dikki. Waaye Ibnu Kulab nag moom day wax moom da koy gëm ni mu dikki, ndax maanaam sifaat la, dama koy saxal doon daa sax xabar, waaye dama koy saxal. Kon foofu li mu bëgg wax rek mooy kon ñee kon dañuy tagg sim Yàlla, ñii dañuy saxal rek bàyyi ci ne moom day saxal, waaye nag am na lu mu koy mën a layele cim xel ngir ku ko attaqué woon. Leer na. Moo tax agent ci boppam da donte ñee la ñuy wax naan Yàlla daa am maam loxo yi li muy tekki mooy ay kàttan ak yooyu, donte daw ci ànd ak ñoom 100%, ndax agent yi moom ko na xam ne ci mo fa fayu day la bokk. Léegi nag ñoom ñi dana ko saxal, waaye nag da ko doon tawil. Loolu moom dégg na ko ci kenn ci ñoom, mu ni agent yi mu ni Ibnu Kulab daana saxal sifat xabar yi, waaye nag da ko doon tawil moom. Man nag tawil gi bu dee tawil ko ci xudra ak ci maanaam da koy tawil Yàlla da maanaam loxo yi mu koy tekkee kattan wala da koy tekkee xéwal, loolu moom man gisaguma texte bi. Te it li Ash'ari toxal ci moom wuute nag loolu. Waaye nag bu dee tawil dim ni bëgg wax moom na ne ndax loolu salaf gépp dañu ko doon def, ndax salaf ci boppam buñu nee la Yàlla maanaam buñu saxalee ay loxo ak tànk yooyu tekk loolu tawil dim la ci boppam, ndax la koy waral mooy loxo ci boppam cër yi mënta nekk sifa, maanaam cër yi mënta nekk ay sifa, déedéet, ay cër ay loxo ak tànk yooyu mënta doon sifa. Loolu xanaa ci buntu majaas képp la mën a doon, buntu majaas, ndax Alxuraan amul ci lu leneen luy dëkk lu wenn Yàlla daa am cër moom. Loolu moom doo ko fekk ci Alxuraan. Ñaareel ba itam mooy al asma, maanaam tur yi, kon ni ma ko waaw waxee keroog, mooy tur yi ci boppam ñaar xaaj la, mooy jaamit ak musaq. Jaamit mooy loo xam ne dañ ko jaamit, maanaam musaq ci jaamit la jóge. Jaamit mooy loo xam ne kenn jëlewu ko ci dara, mooy asma u zaat ak asma ajnas. Léegi nag lu ñu tuddee al ajnas al maxsuusa, al ajnas al maxsuusa mooy asma u zaat, mooy lu mel ne ay garab ak ay xeer, lu mel ne xajaratun, lu mel ne alxajar, wala boog lu mel ne shajar, wala boog waladun wala bintun, wala lu mel ne baytun, wala xeet yooyu noonu, nga xam ne asma u zaat la. Yees nag asmaul maani lañ tuddee al ajnasul maanawiya, lu mel ne xiyaam ak ata ak shajaatu ak fahma yu mel noonu, xeet yooyu. Léegi nag bu ñaareel bi moom bi ma mujj tudd léegi moom ci boppam ci nga mën a génne dara. Tey lu mel ne fahmu mën nga taxara dara, mën nga koy jële fahim, mën nga koy jële mafhum wala fahama wala xeet mel noonu.
Waaye nag bu dee jaamit la moom mënoo cee dagg dara moom, maanaam jaamit mënta doon sifa, xanaa mu nekk jaamit boo jaamit al jaamidul mushabbahu bil mushtaq, bu dee loolu moom mën na ko doon moom, al jaamidul mushabbahu bil mushtaq mën na ko doon. Kon mufradaat yi nga xam ne ci la ñuy melale yooyu mooy yi nga xam ne nii maanaam yàlla doon, mooy yi nga xam ne ay maanaam yàlla lu mel ne xudra, ilmu, xayaat, sama, basar, kalaam.
Abonné leen